الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Fédération bu Cheikh Mayacine Oumy Dieng, ñii ñooy taalibe yi nga xam ne ñoo am ay pas-pas dëgg, boole seenu ñaq, nangoo liggéey, te ko ci ak jaamu Yàlla, di liggéeyal Cheikh Mayacine Oumy Dieng ci guddi ak bëccëg, gëm ko nag, wóolu ko, yaakaar ko tey ji ak ëllëg. Nu fekk leen fii ñuy daan seen doole ngir Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Ñu fekk fi jëwriñ yi, ñu ànd ak ñoom ñëpp ñu war a àndal. Kon ñu leen di jox kàddu gi rek ñu wéyal bala moo gudd. Sëñ Bara Diop, kàddu gaa nga, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Madiang, ñoo ngi nuyu mbooloo mi mépp, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Kaddu yi moom mën naa bañ a gudd, kaddu yi soññee rek la ci liggéeyal sëriñ bi, ci li nu bokk te mënuñu koo séddoo, muy sëriñ Mayacine Oumy Dieng. Ñu ciy soññi mboolem taalibe yi nga xam ne rek ñoom lañ bokkal kër sëriñ Mayacine Oumy, ci mboolem liggéey yi nga xam ni war na taalibe ci biir kër sëriñam. Di leen ci soññi bu baax a baax a baax a baax rek. Moom ni ngeen ko gisee rek, kenn ku ci ne nga jàpp ni yaa ko war a doxal, ku ci ne jàpp ni lii nga xamante ni bii mooy liggéeyu kër sëriñ Mayacine Oumy Dieng bi, li ci ñi ko war a doxal yow ci nga bokk. Jàpp ni boo demut dara du sotti. Kenn ku ci ne da nga koy jàppee noonu. Bu ko defee li ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi danañ ko defee niñ ko bëggee. Lay soññee rek lay doon, ñu xamee ko noonu, ñëpp taalibe yëpp xamee ko noonu, xamee ni liggéeyal sëriñ bi la ñuy def, te li ñuy liggéeyal sëriñ bi ñu àndandoo ci mooy tax ñu mën koo defee niñ ko bëggee, ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nag nee na bu genn gan tumuranke, bu genn gan la soxla dara te jotu ci. Kon yéen na ngeen xam ni sëriñ bi dafa bëgg képp ku teg tànkam ci dëkk bi, lépp lu mu soxla woo ngeen di ko defal, ba bu jaree sax buy dem ngeen jox ko paas, ngeen jox ko paas. Waaye lépp lu mu soxla na ngeen ko ko defal ci ni ko sëriñ bi bëggee rek, ñu defee ko noonu. Bu ñu ko defee sikki sakkawun ci ne li sëriñ bi bëgg danañ ko am, li sëriñ bi bëgg dana ko am. Buñ ko defee noonu, li sëriñ bi bëgg dana ko am. Nañ fexe ba li sëriñ bi ni mu ko bëggee rek, buñ xool suñ xelum bopp wala suñ xalaatu bopp, nan xool ni ko sëriñ bi bëggee, ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu. Sëriñ Tuubaa danañu kàttanal ba li sëriñ bëgg lépp ñu am ko, te luñ fas danañ ko ci am. Jërë ngeen jëf.
Kon ki nga xam ne moo jiite wàllu jigéen ñi mooy soxna Binta Ba, moom lañu jox kàddu gi. Soxna Binta, bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di gën a soññ sama mbokk jigéen, ndax fii moom ay jigéen dafee manqué lool sax. Liggéey bi bari na te jigéen duñ fi nangoo ñëw. Daaw ñeenti jigéen la war, ren ji ñeenti jigéen la. Ma bëgg jigéen ñi di fi ñëw pour jàppale ñu si liggéey bi, ndax liggéey bi dafa bari te dafa metti tamit. Di soññ sama mbokk jigéen yëpp ñuy teel a ñëw ci màggal gi. Wasalaam.
Jërëjëf soxna Binta, kàddu yi rafet na, jërëjëf. Yal na Yàlla defal dégg ak topp.
Boobu ba léegi ci yoor yoor ni ñu ko doon defee rek lañ koy defee, mooy kër yi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Tey yii ñu ñëw ci pàkk bu tedd bi di fàttaliku dund ku tedd mu nekkoon fii di liggéeyal ku tedd ba ku tedd gërëm ko, ñu tedd daje fi di ko fàttaliku dundam bu sell ga muy Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Tey jii nag ñu ñëw ci kër Cheikh Abdoul Ahad Dieng ibnu Sëriñ Bassirou Dieng ibnu Cheikh Mayacine Oumy Dieng, nekk sunu wasiila, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, dolli ay yéeneem ba yéene ji mu bëgg ci lislaam Yàlla na ko Yàlla dolli kàttan ba mu ànd kook njabootu lislaam gépp bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daraje Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér. Seen biir seesi tey jii nag ci yoor-yoor màggal gi mi ngi tudd Saxum Touba. Sëriñ Moustapha Jaxate Xaddimul Xaddim moo ko ubbi ànd ko sëñ Basiru mii. Liñ ci bëgg rek mooy yaatal lislaam bi rek nu mu gën a yaatoo. Nu fekk la fii nag di la ñaan Yàlla fan wu gudd gu ànd ak wér. Damay faral di wax ne njabootu sëñ Touba gi yëpp boo duggee sa kër sëñ Mayacine Oumy Dieng fekk ko fi, te ñu ñëw ci sa kër gi, mën ngaa am sa doom ne ko wàccal garab gi, mën ngaa am sa doom ne ko wàccal terrasse bi, mën ngaa am sa doom di ko xaaji ci lenn, waaye ak ron moom dara da koo yëbut, jub gaa tax. Abdoul Ahad yëpp noonu lañ mel. La Yàlla fa la sëñ Tuubaa la Alxuraan waxoon ne laqad kaana lakum fii rasulillahi iswatun hasana, wàccee naa leen royukaay bu rafet man Yàlla muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdoul Ahad mii foofu la teg tànkam. Ñu doon siyaare, looy dénk mbokki taalibe yi ci yor-yor màggal gi, Cheikh Abdoul Ahad? Mbokk yi, Cheikh Abdoul Ahad Dieng mi ngi leen di nuyu bu baax.
Di siyaare itam sunu kilifa yi fi nekk.
Sëriñ bi mu ne mi ngi siyaare kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk.
Di sant bu baax itam ci teewaay bi ñu fi teew.
Mi ngi sant bu baax ci sant boo xam ne ci teewaay bi nga xam ne moom lañ fi teewee.
Ndax xam nañ ni teewaay bi yittewoo la waaye du ak jot.
Sëriñ bi nee na teewaay bi kat ak yittewoo la waaye du ak jot.
Loolu nag tax na ba yëg nañ bu baax a baax teew bi.
Sëriñ bi nag nee na ndax nag yëg nañ bu baax a baax teewaay bi.
Dañoo bàyyi ay yitte ñëw.
Sëriñ bi nee na dañoo bàyyi ay yitte ñëw.
Loolu nag moo waral ni kon ak yittewoo moo tax ñu ñëw.
Loolu nag li koy waral mooy ak yittewoo moo waral ñëw gi.
Nag ñoo ngi sant bu baax ci loolu.
Sëriñ bi neen noo ngi sant bu baax ci loolu.
Te ñaan sunu Borom boole nu sàmm.
Di ñaan sunu Borom boole nu sàmm.
Ñëw yi ak dellu yi yëpp itam mu defal na ko ay yiw yu yaatu.
Ñëw gi ak dellu gi lépp mu defal na ko ay yiw yu yaatu.
Te sàmm ba dara bañ noo gàllankoor.
Te sàmm nu te bara dara bañ ñoo gàllankoor.
Li ci des nag mooy xanaa no fas yéene àndandoo gën a dëgëral sunuy taxawaay.
Loola nag ñu gën a fas yéene àndandoo gën a dëgëral suñuy taxawaay.
Fas yéene suuxaat li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon.
Fas yéene nag suuxat loolu li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon.
Def ko muy suñu yitte.
Def ko muy suñu yitte.
Ndax lépp ngi ci biir loolu yi.
Ndax lépp it mi ngi ci biir loolu yi.
Nag Yàlla na ci Yàlla dimbali.
Loola nag Yàlla na ci Yàlla dimbali.
Ban bañ a teggi suñu tànk ci loolu.
Te ñu bañ a teggi suñu tànk ci loolu.
Ba li nga xam ne moom la ñu yéene woon ci liggéeyale ko sëriñ bi, jaamoo ko suñu Borom.
Loolee nga xam ne nag moom lañ fas yéene liggéeyal sëriñ bi, jaamoo ko sunu Borom.
La nga xam ne ñoom ci lañ nekkoon, nga xam dañ ko doon def ngir liggéeyale ko sëriñ bi, di ko jaamoo suñu Borom.
Loolee nga xam ne nag ca la nekkoon te fas yéene ko liggéey, jaamoo Yàlla te liggéeyal ko sunu Borom.
Ñu fas yéene sax ca loolee.
Nu fas yéene sax ca loolee.
Bañ a teggi suñu tànk.
Bañ a teggi sunu tànk.
Ba ban leen di fekki.
Ba ban leen di fekki.
Ndax yaakaar naa suñ njariñul àdduna mi ngi ci loolu.
Ndax yaakaar na ne kat suñ njariñul àdduna mi ngi ci loolu.
Suñ njariñul ëllëg it mi ngi ci loolu.
Suñ njariñul ëllëg itam mi ngi ci loolu.
Nag Yàlla na nu ci Yàlla dimbali.
Kon nag Yàlla nu ci Yàlla dimbali.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Fi yàgg ñëw at yu bari.
Yàlla na fi yàgg ñëw at yu bari.
Te waxtu bu ñëwee rek ñu yëg suñu bopp ak yokkute.
Tey saa bu at mi del si rek ñu yëg ci suñu bopp ci ak yokkute.
Ci saayir ak ci baatin.
Ci saahir ak ci baatin.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Liggéey bi ñuy liggéey fii muy waa si waa Saxum Touba mi.
Mbokk yi, Saxum Touba, sëriñ bi neen mi ngi lay ñaanal yéen ñi nga xam ne da ngeen fi ñëw ngir yaatal liggéey bii.
Suñu Borom sàmm leen.
Sunu Borom sàmm leen.
Te barkeel seenub liggéey.
Te barkeel seen liggéey.
Yaatal ko ba yaatal ko it ba ngeen mën a àgg fu ne.
Yaatal ko nag ba ngeen mën a àgg fu ne.
Yàlla na ko Yàlla def ci
Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëriñ Touba.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير.
الحمد لله راحم من تضرع بين يديه منيبا وخاضعا، وجابر صدع من قصده منكسرا متواضعا. لا إله إلا هو، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما أسبله مانعا. أحمده لا أني أحصى الثناء عليه، ولكني أصل ما كنت له بترك عمده قاطعا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مقبول الشفاعة ومجاب الدعوة. أما بعد، فيا أيها الناس، استنسلوا ما عند الله بالندم والاستغفار، وقفوا بين يديه وقوف الذل والإنكار، وأصلح أموالنا وزكى أعمالنا وسدد أقوالنا وحقق في عفوه آمالنا. استغفروا ربكم ثم توبوا إليه، إن ربي رحيم ودود. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
الحمد لله. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Waa Saxum Touba tey ñoo fi ñëwoon ngir bëgg a feeñal seen yéene ak seen yitte ci liggéey bi. Sëñ bi, bu ñu la doon laaj tey ci kër gi, loo ñu ciy wax? Tey ñu ngi nii ci kër sëñ Mountakha Dieng, di leen nuyu bu baax te di leen siyaar yéen ñëpp, ñun ñëpp fekk li commencé sëñ Mountakha ba ñëpp rek, taalibe yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar sëñ Moussa Diakhaté Xaadimul Xadim. Ñu ngi fii tey Saxum Touba di ñëw ci kër gi. Sëñ bi, bu ñu fi ñëwoon tey, lan lañ lay wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziare bu baax, di sant bu baax, di tuub cay jéggul itam ci kàddu yi, xëy na tuur nañ ci lool. Di ñaanal xalifa général sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram. Bu ko defee di ñaanal sëriñ Mountakha Dieng, xalifa Cheikh Mayacine Oumy Dieng, mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram. Di sant mbépp taaliba boo xamante ne ni tey jii teew nga fii ngir Cheikh Mayacine Oumy ak mbooleem kilifa diina itam, ñu ngi lay sant bu baax. Di wax ne am nañ ci ak kontaante bu baax ni taaliba yi takkoo ngir liggéeyal Cheikh Mayacine Oumy bu baax a baax a baax. Ndax bépp taalibe boo xamante ne si nii rek Cheikh Mayacine Oumy nga yaakaar, tey jii gis nañ nga teew fii. Mboolem taalibe boo xamante ne si itam ak foo mën di nekk di dégg Cheikh Mayacine Oumy woote na ca nga bokk ci, kenn warulu caa raw. Te taalibe yi itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte wax dëgg yàlla am takku nan ca ñu ñaan yàlla continuer noonu. Di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool ca ànd wér-gu-yaram, ndaxte rëccuñu benn yoon loo xamante ne ni jiitee nañu ko. Di ko sant bu baax a baax nag, di sant mbépp taaliba itam, ndaxte taalibe yi moom am nañ pësteef boo xamante ne nii fu waay mën di nekk, bu nee Cheikh Mayacine rek ñëppay jóg ñëw teew fii ci Daaru Guyaar, ak lum sori sori nag daan ko jaayante ñëw fii. Di ko sant bu baax a baax nag. Taalibe itam di ñaan ñu dolli seen laxasaay, xam ne sëñ bi rek moom lañ am ca moom lañ yaakaar. Ca bépp taalibe boo xam ne si nii da ngaa taxaw ne sëñ bi laa yaakaar, ak foo mën di nekk si àdduna bi, bu sëñ bi wootee da nga faa war a dem, kenn waru la faa jiitu. Nekk nag ci yeneen tarixa yi, ci yeneen kii mara yi, di sos ay daayira ca bàyyi sa daayira sëriñ itam, loolu itam teguwul fenn. Bépp aadama boo xam ne si ne bépp taalibe boo xam ne yaa ngi koy def, jàppal ne yow li ngay def maanaam yaakaaruma ne man da nga ci amuk pay, wala mara bi nga koy defal itam moom bu yëgee ne yow mi jokkuwoo ci moom, lay yoon mooy mu wax la nga topp sa sëriñ bi nga xam ne si ne moom nga sukk jébbalu, ndax moom moo la mën a jàllale. Ndax boo jàqee it ki nga yaakaar rek moom ngay woo ak foo mën di nekk. Kon sëriñ daayira boo mën di sos te nekkul sa bopp sëriñ, maanaam da ngaa wàccu yoon. Ab taalibe li ko war day jiitu ci sëriñam, bu paree comme cay teg doog caa teg. Loolu ab taalibe loolu war a def, takk laxasaay yi nag, góorgóorlu, ñaan Sëriñ Mountakha Dieng mu yàgg fi lool ci ànd wér-gu-yaram, ñu bokk ko yàgg koo ànd ak moom di ko liggéeyal ba nga xam ne fépp foo xamante ne nii taxaw na fa woote rek ñu mën ko faa fekk. Di sant bu baax, di gërëm bu baax a baax a baax nag mbëpp taalibe yëpp nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mel na ne biñ jógee ci sëñ bi, daa mel ne tamit ñu ngi jàkkaarloog suñ papa, suñ waajur, suñ baay di sëñ Ousmane Mboup, di mag ci daara ji, dañ mag ci kër gi. Sëñ Ousmane Mboup, tey boo ñu bëggoon a wax ci kër gi ak boo ñu bëggoon a wax ñi nga xam ne ñooy liggéey ci kër gi, nan la ñuy doxee ak nan la ñuy jëfee ci kër gi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ginnaaw bu nu santee Cheikh Al Khadim ba noppi, di sant Cheikh Mayacine Oumy Dieng mi nga xam ne moo nu boole ci Cheikh Al Khadim ba tax nu ñeme ci yoon wi. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaan yàlla sunu borom yàlla nag Cheikh Mountakha Dieng mii nga xam ni moo fi xalifa Cheikh Mayacine Oumy, nekk ci tool bi di bay guddi ak bëccëg, di ko ñaanal yàlla saa borom yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñu ngi jégalu foofu bu baax, xel du mat, di ñaan rek di deltu ginnaaw ci Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xam ni moo fi nekkal sëñ Bamba Xaadim Rasool, nekkal fi sëriñ Bassirou Mbacké, nekkal fi njabootu sëriñ Touba gépp. Di ko ñaanal sunu borom yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba li mu sémb ci yoonu lislaam sunu borom yàlla yeggale ko te mu ànd ko jullit ci sëriñ Touba yëpp. Noonu lañ koy def, di ko ñaanal Cheikh Mountakha Dieng mi nga xam ni moo fi nekkal njabootuk Cheikh Mayacine mi ca mate ko sëkk nag, te mat kilifa sëkk, te def boppam dongab Serigne Touba ak dongab Cheikh Mayacine mi. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem njabootuk Cheikh Mayacine mi Dieng gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Taalibe yi nag moom samay wax di ci sori, ndax Liggéeyum day añub doom, lu waaye liggéey sa bopp rek nga ko defal. Waaye nag ay taalibe yu ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu. Bu sëriñ bi wootee ñoo fay jëkk, lu muy def ñoo fay jëkk. Te it ku ñëw Daaru Guyaar tey gis ni dongo yi laxasaayoo bokk mel ni bu bokk genn kaala, nga xam ne Guyaar ñor na leen. Kon yal na leen fi Yàlla saa borom Yàlla bàyyi te saxal leen, te ngeen xam ni ki ngeen di liggéeyal di Cheikh Mayacine Oumy jàmbaar la woon ci Serigne Touba, jàmbaar joo xam ni jàmbaar ju mat jàmbaar la, ca liggéey na ci Serigne Touba ba li nga xam ne moom la ko Serigne Touba faye. Danaa leen ci mosal tuuti rek ñetti kàddu yu gàtt yoo xam ni li ma ci xam sax bari na, waaye nag dama koy bañ a guddal. Cheikh Mayacine Oumy day, Sëñ Touba liggéeyal na ko ba mu gërëm ko. Lay seere si mooy yëkkati na doomam di ñuy wax soxna Oumy Mbakke, taaw Seexal Xadim, jox ko Cheikh Mayacine Oumy fii ci Daaru Guyaar gii. Dellu yëkkatiwaat soxna suñuy wax soxna Magan Mbakke, jox ko Cheikh Mayacine Oumy, mu am ca Cheikh Moustapha Dieng. Te it Cheikh Moustapha Dieng moomu doon na xalifa sëñ Mayacine Oumy. Ñaari doomi Serigne Touba nag ku ko nit jox nga yor ko, kon xam nga ne noonu li am war nañ koo jàpp wér wér wér. Te it ba tey soxna Oumy Mbakke ki mi fi jëkk am di soxna Sooda Dieng, bu nu àndoon tey fii ci ginnaaw dëkk bi, ma wan la barab ba fa mu ne, miiré nañ ko ba mu def benn bunt. Kooku doomi Serigne Touba la. Te it nangoo naa ci gémmiñu Serigne Abdou Lahad, du man ko neel kenn nit loo maa dégg, maa toog may wax may dégg. Sëñ Abdou Lahad ne ñu màggal ba ci suba sa waa njabootu sëñ Mayacine Oumy Dieng gii ñu àndandoo dem ca, ànd naa ca ak góor gu ñuy wax Maam Mor Dieng di bàyyi as xol ca Mbar, nu wër di siyaare njabootu Serigne Touba gi. Booba sëñ Moustapha Dieng moom sëñ Mayacine mooy xalifa sëñ Mayacine Oumy. Ñu nuyoo ba noppi, mu daal dina gees ne ana Moustapha, fekk booba sëñ Moustapha am ngant ñëwul ci siyaar bi. Mu ne mbaa boole ngeen seen bopp, na ngeen boole seen bopp ca xam li ngeen am, ndax am ngeen ci yoonu Serigne Touba loo xam ne nii de mi ngi mel ne jant buy fenk ci kaw asamaan nga bëgg koo muur. Loolu seen waajur wa sëñ Mayacine moo ko liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba fayee ko loolu. Kenn nit lu ma sëñ Abdou Lahad ci boppam mooy wax may toog di dégg. Kon loolu xéewal la goog nun taalibe yi war noo xam li ne am. Kon leen am nañ ko téye ci jàpp ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Di jël ci sunu siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko ñaanal yàlla na Yàlla guddal aw fanam, dolli ak wéram ba naal yi mu naal ci lislaam ci turu Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla dolli kattan moom eggale ko bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ngi koy ñaanal Sëriñ Muntaxa Jeng mi nga xam ne moo fi toogee xalifa Cheikh Mayacine Oumy Dieng, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool. Yéenam ci lislaam yàlla na koy eggale ci kanam taalibe yëpp bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daraja Cheikh Ahmadou Bamba, barkeb Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Tey jii nag ñu nekk ci pàkk bu tedd, pàkk bu lislaam, ñu fi fàttaliku koo xam ne da doon dund lislaam ba lislaam gërëm ko, lislaam daje fi di ko fàttaliku ci dundam bu sell ga, muy Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Ñu fekk fi ak njabootam nag, nin jaare ci kër yëpp, jaare ko ci kër gii. Kër gii di kër sëriñ Omar Dieng, ñu fekk fi ak njabootam. Sëriñ Fallou Dieng mu ngi ni toog dend ak rakam sëriñ Moustapha Dieng, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal seeni fan bu baax a baax. Li may faral di wax rek la waykat bu ne woon: sëñ Fallou yaa mat làquwaay, góor ñëpp yaa di seen nijaay, ku ñëw fi yow def na la waay ngir jëmmi Ahmadul Xadim. Aw nga siraatal mustaqim te def nga Yàlla muy karim. Cheikh Fallou amoo morom. Yàlla na Yàlla guddal seen fan bu baax Dieng, ba ngeen àggale seen yéene maam ya. Ndax damay faral di wax moom lu baax rek ci ngeen nekk, ndax li seen maam ji baax ju nekkoon, ndax it jeexal téere yi, toog ci sa kanam mag, wàcce sa bopp, ci yéen rek la yam. Loolu nag mooy jàng alxuraan, jàng xam-xam ba noppi di ko dund. Yàlla na Yàlla jàppale leen bu baax a baax bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xam naa kon dañuy jox kàddu yi rek sëñ Moustapha ibnu sëñ Omar mu jàllale kàddu yi incha allah.
Ñi ngi jiital ci kàddu yi di sof ci li sëñ Madiang daanele, muy kàddu yi nuyoo ak ziar. Di commencé nuyoo bi ak ziar bi ci alxalifatul aam li taifa al muridiya, a Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Niki noonu tamit la ñuy tàmbalee ci suñu waajur a Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Serigne Mayacine Oumy, moom mi toogee jataayu Serigne Mayacine Oumy. Fii comme ni ko sëñ Madiang waxee rek, kër sëñ Omar moom Serigne Mayacine Oumy lenn la ci kër sëñ Mayacine Oumy yi. Ki toog jataayu sëñ Omar di suñ kilifa, ñuy waxe ci kàddoom, muy Cheikh Mouhamadul Fadal mu sëriñ Omar.
Kàddu yi day kàddu yu ndigal, mënuñu koo bañ a ñàkk jëfe, muy kàddu yoo xam ne daa wax ñu jottali ko mbokk yi ak wëllëre yi nga xam ne ñoo teew ci bis bi. Comme ni ko sëñ Madiang waxe, muy bisu ñaan, bisu fàttaliku jàmbaar, bisu fàttaliku mbërum lislaam, kenn ci waa kër Serigne Touba, muy a Cheikh Mayacine Oumy. Ñun nag kàddu gi dañ koy wax ci turu sëñ Fallou mii di suñu kilifa, muy kàddu cant, mooy muy sant kilifaam yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, nga xam ne bis bi rek moo leen yëkkati ak jëmmi sëñ Fallou yi. Ñu koy tàmbalee ci waa kër a Cheikhul Khadim yi nga xam ne ñoo fi ñëw, li waxtu wi xat-xat ak jamono li muy xat, ñu bàyyi xat-xat yépp ñëw teew fi, xam ne bis bi seen bis la, ndax ëppale wuñ leen ci Sëriñ Mayacine Oumy. Ñu ciy tudd ku ci mel ne Cheikhuna Jili moom Sëriñ Abdul Qadir mu Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadal, teew na fi ànd ak ay rakkam, ku ci demee ni Cheikh Mourtada mu Sëriñ Jili ak Sëriñ Modou Bousso mu Cheikh Mourtada ak Sëriñ Modou Bousso moom Sëriñ Mouhamadul Bachir mu Sëriñ Modou Bousso, ñëw nañ ci jataay bi. Waaye comme ni ma ko waxee rek, bis bi moom seenu bis la, ëppale wuñ leen ci. Waaye nag jëmmi sëñ Galas, jëmmi sëñ Fàllu tax nañu bàyyi seen itte yëpp ñëw teewe. Niki noonu lañ ci teg suñ xalifa, suñ kilifa di Cheikh Mouhamadul Bachir mu njaareem, moom it bàyyi na itte yëpp comme ni mu ko baaxoo def, ñëw teew ci bis bi. Sëñ Fàllu di ko ci sant, di ko gërëm. Moom it ànd naag sëriñ Xaadim mu sëriñ Malick Dieng ak sëñ Mor Dieng. Niki noonu tamit ni la sëñ Fallou di sante soppe yi ak dëkkandoo yi ak xarit yi, ñoom ñëpp mi ngi leen di sant, ndax ku ci mel ne Cheikh sëñ Baddo, ku lim da ngay juum, waaye daal mi ngi leen di wax ak cantam, xam ne fi mu tàmbalee waaye xamul fu mu yem ci biir xolam. Niki noonu tamit ni la ñuy sante ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi at mu jot, muy ñi nga xam ne dañoo aju ci kër gi, ñu ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Omar, ñoom Samba Ñang, ñoom sëñ Mor Nger, ñoom ñëpp seeni taxawaay rafet na. Sëñ Fallou mi ngi leen di sant. Ñun ñi tamit ñi ngi jotal cant gi ñi nga xam ne ñoo leen féete ak mag, di leen jotal cantuk sëñ Fallou, muy sëñ Malick ak sëñ Xaadim, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci taxawaay yi. Waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ képp koo xam ne rek bés bi tax na laa jóg, jëmmi sëñ Galas tax na laa jóg, suñ xol sedd na ci, gërëm nañ la ci. Li ñuy ñaan rek mooy lépp loo xam ne def nañ ko fi ci njàngum alquran, wala ñu wàcce ko fi ci ay kaamil, wala ñu durus ko fi ci xasida, suñ borom yéegale ko ca ruux gu sell googu nga xam ne moo taxoon ñu taxawal bis bi. Lépp luñ ci def mu nekk jëf joo xam ne suñ borom da ko yéegal ca jëf yu baax ya. Loolu la ñuy ñaan. Xam naa ngir bañ a guddal rek, foofu la ñuy yamandi, delloo la kàddu gi Sëriñ Madiang, yow it ñu lay sant bu baax, fa tabaarakallah. Niki noonu tamit ni la ñuy sante waa Sine Dieng, ñoom ñoo fi jiitu, ñoom it daayira bi moo fi jiitu defar liñ fi war a defar lépp. Ñoom it ñu ngi leen di sant ci njiitul sëñ Mbay Ñang, ndax ku lim rek doo matal. Kon ñu ngi jégalu ci lim bi, kuñ tuddul rek yaa ngi ci suñ xol, xëy na xelum doomu aadama mooy fatt. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu baax yow itam, ndax damaa waxoon ni doomi soxna joo xam ne jàng nga fa nga war a jànge, peeg téere yu bare bare bare, dem ba Makka, Arabie Saoudite, nga jàngi fa, naar yi soppuñu sa jikko, sab yar daa gën a yokk, jàng xam-xam te boo toogee say mag doo ko feeñal, jàng xam-xam te mën a ànd ak say rak ci àndin wu rafet, loola bëriwut a am. Xeeboo kenn, yal na Yàlla dëgër la, sàmm la. Ñi nga xam ne mooy sëñ Basiiru Jeng mi moo xam ne ma bàyyi ko Njaay, ànd ak sëñ Xaadim mi, liñ bëgg ci alxuraan, xam-xam pour def ko ci ndaw ñi, yal na Yàlla doole kattan lu nga xam ne képp koo xam ne daal ñëw nga ci Albuqaatul Mubaarak bi, yal na Yàlla faj sa aajo, ndax sëñ Mayacine bi mën na ko. Si biir nag mi ngi tudd Saxum Touba, sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim di nijaay ci sëñ Basiiru mi, ñoo ànd ñëw fi di ko liggéey liggéey bu rafet ngir yaatal liggéey bi. Ñu ngi ñaan Yàlla daal fan bëgg a àgg, yàlla na Yàlla fa Yàlla eggale bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Mayacine bi. Kon sëñ bi nga def ñaan. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare bu baax, Di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne ñoo fi daje ngir jëmi Yàlla subhaanahu wa taala, ngir da fàttaliku dund gu baax gu sell, dundu Cheikh Mayacine Oumy Dieng, muy pàkk bu tedd. Ñu fekk bi njabootam gi nga xam ne nekkunu ci lenn lu neex Yàlla, neex Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye neex Cheikh Ahmadou Bamba, ànd kook liggéeyal seen maam ju tedd ja. Tey jii nag ñu ñëw ci kër goo xam ne këru lislaam la, ñu fekk fi kenn ci ñun lislaam, mu di Sëriñ Sam Dieng mi nga xam ne kenn ku nekk boo ko déggee ci nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, fonk ay bokkam, fonk ay dëkkandoom, fonk am di jàmmim. Nu fekk ko fii nag ci màggal bis bi, ci teg ko ci lépp nag ñu teg ko ci sunna, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, Yàlla ci lañu ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala, bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki Xaadim Rasul. Mu bokk ci njabootu Sëriñ Moustapha Dieng mi nga xam ne mooy ibnu Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Nekkoon na koo xam ne lépp loo xam ne bëggu Sëriñ Mayacine Oumy Dieng la, nekkoon na ca ba Yàlla gërëm ko. Ñuy fàttaliku maam yu tedd ja. Nu daje fii nag ngir taataan ay kaddu Saxum Touba mi nga xam ne Sëriñ Moustapha Diakhaté Xaddimul Xaddim moo ko def, ànd ak Sëñ Bas mii ak ñi ñu ko war a àndal ñëpp, di wër dëkk bi ngir nu liggéey bi mën a jotee. Ñu ngi fi kon Sëñ Alaaji Maam Thierno, ñu lay jox kàddu gi rek.
Comme ni ko Madiang waxe, ñuy nuyu kilifa yi ñu fi fekk yëpp, di wax ne tey bisu mbégte la, bisu cant la, bisu ñaan la. Ndax mbégte gi mooy di nga am mbokk moo xam ne danga ko gëj a gis, nga ñëw gis ko, jokku mbokk la. Beneen bi ci des it, ñaan gi dañ ciy fasaalal ñëpp ñi nga xam ne nii suñu Borom dañoo dëdd, dañoo njëkk a dëddu, te seenu njàmbaar bay suñu njàmbaar bàyyiwuñu fi, ñoom seenu yaafus yóbbuwu leen. Bis bii nag ki ñu koy defal muy Serigne Mayacine Oumy Dieng, ku liggéeyal Serigne Touba la ci fànn yëpp, ndax koo xam ne bi ngay dem ci moom wax nañ ne am nga 16 at, daanaka teel ngaa dem ci moom, mu xamal la lépp, nga nekk ci moom, mu jël ak njabootam jox la, di la liggéeyloo, jëlit ci sa njaboot jox waa këram, ba moo waral jaxasoo gi nga xam ne moo am ci diggante kër Serigne Touba ci wàllu mbokk. Loolu moo ko waral. Xam naa ne comme ni ko Serigne Madiang waxee, kàddu yi moom dañ ciy lott, ndax boo toogee ak kilifa yi nga ñu di wax ñu gën laa xam li ngay wax, daanaka say wax du yomb. Waaye daal nañ xam ne lépp lu ci dëng ci man la, lu ci jubit ci ñoom la. Ñuy siyaare bu baax it Sëriñ Cheikh Dieng di suñu mag, moom it ñëw mi ngi ci bis bi, nekk ci jataay bi. Di ñaanal nag bu baax Sëriñ Sam mi nga xam ne mooy suñu xalifa, di suñu kilifa ci bis bi, suñu Boroom yokk ko, defal ko ay xéewal yu saawaan baawaan, ba nga xam ne bu ñu egseetee ci bis bi, mu ñu def ci lu ñu kawe suñu njort. Li ñuy sant, cant gi dañ ciy boole taalibe yi nga xam ne dañuy bàyyi seen yitte, bàyyi ko fu nekk, ñëw teew ci bis bi. Nga xam ne fu nekk dinañ fa bàyyi ko ñëw teew ci bis bi, indaale seen addiya. Te ku nekk xam na it ne yoon wi yomb la ñëw, waaye dañuy jaayante ba ñëw, ndax Sëriñ Mayacine mi moom moo leen ko jaral. Ñuy siyaare bu baax yi Sëriñ Moustapha Diop, moom it di kenn ci kër gi, di mbokk ci kër gi. Saa bu bis bi xewee day bàyyi yitteem yëpp ñëw teew, ku ci nekk mu teew sab jataay. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal moom it mu yàgg fee teew. Mu ginnaaw loolu nag, bisu Sëriñ Mayacine Oumy bii, woote bi ñu ko woote dañ koy dëppale rek ak ndigal li nga xam ne moom la Sëriñ Touba santaane, muy jaamu Yàlla, sax ci liggéey. Sëriñ Touba moom ci loolu rek la nekkoon, ci la ñu tegoon it Sëriñ Mayacine Oumy mi nga xam ne nii moo tax ñu ñëw fii. Képp koo xam ne daal yaa ngi ci loolu, xamal ne yaa ngi ca yoon wa. Képp koo xam ne nekkoo ci loolu, xamal ne yaa ngi ci la nga nekk, yaa ca nekk, waaye sëriñ bi moom sant loolu. Jaamu Yàlla nag liñ ci xam mooy fas yéene joxe waxtu suñu Borom yi, te it soo mënee dem Makka nga dem Makka, di natt asaka comme ni ko sax, ndax ñi dëkk Tuubaa teewe nañ ne sax weer kii bu jot danañ joxe ndigal ne waxtu natt asaka jot na, nañ ko def. Di jaamu Yàlla ci sa kemtalaay kàttan, ndaxte fii ñu nekk ci àdduna dañu fee bàyyi rek ñuy liggéey ngir fële, waaye bis bu ñu gisee ne neex-neexi àdduna bi dañ cee war a nekk rek te duñ fàttaliku fële, Bis dina jot ñu soxla lu ñu doon liggéeyee fii, ndax am na ñuy wax, borom xam-xam yi dañuy wax ne ña nekk fële, bis bu ñu ne la woon pëkk-pëkk li leen laaj, am na ci ñoo xam dañ leen laaj ne la loo gën a bëgg, mun la delluwaat àdduna ba julliwaat fa ñaari rakka wala ma jaamuwaat fa suñu borom. Comme nag ñu ngi ñuy wax loolu te ñun ñu ngi fi, nañ ci profité. Loolu daal ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi te di ko yemale foofu, di ñaanal suñu xalifa bi, suñu borom yàggal ko fi ak njaboot gi yëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi yëpp. Képp koo xam ne daal indi nga fi jàngoro, na ko suñu borom saafara. Képp koo xam ne indi nga fi ak tawat, suñu borom saafara ko, defal ñu xéewal yu baawaan saawaan, ñu teewee ko na gën déwén. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Thierno, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax. Xam nga kenn ku ne xamoon na kóllëre sëriñ Mayacine Oumy Dieng ak maam Thierno Ibrahima Fati, rakki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kóllëre googu nag moo dox ci dëkk bi ba fi mu toll turandoo yëpp, macha Allah. Kii maam Thierno la tudd, di koo xam ne ku baax la, ku yaru la, ku nangoo liggéey, ku jaam nangoo jaam Yàlla, koo xam ne xëru ci ay caaxaan. Yal na Yàlla sàmm bu baax Dieng. Kon kàddu yu ci des rek ñu jox ko sëriñ Sam, incha Allah mu am yu mu ci dolli, ñaanal Saxum Touba mu jëm ci kanam. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokki jullit yëpp, bokki dëkkandoo yëpp, bokki taalibe yëpp, di wax ni sëriñ bi nee na ñi ngi santaat Yàlla bu baax. Dolli ci liñ ko santoon. Ndax sunu boroom sëriñ Mayacine Oumy ba mu àndeek sëriñ Touba, ba sëriñ Touba gërëm ko, wàccee ko, jox ko ndigal, da koo jox ndigal mu sanc Guyaar. Bi mu sancee Guyaar, diir bu gàtt, sëriñ Touba woolu ko, yëkkati doomam soxna Oumy Mbàkke, jox ko ko. Ñu joxaat diir bu gàtt, soxna Oumy nelaw. Mu jël soxna Maguette Mbàkke, jox ko ko. Fekk la ko jiitu, soxna Astu Jeng moom Cheikh Mayacine Oumy, moom la njëkk a jox sëriñ Moussa Gueye Yerwaay. Jël soxna Bousso Jeng, jox sëriñ Fàllu. Sëñ Tuubaa ko laaj. Ne ko Imam Malik. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko kër ga ñu fa nekk, ñu mat a dem kër. Mu ne ko ñett. Kan ak kan? Mu ne ko Astu nga fa, Busaa nga fa, Soxna nga fa. Ba mu naan soxna, sëñ Tuubaa ne ko yemal ci Buso. Buso doy na lépp.
Ñu jël soxna Astu Jeng.
Ñu jël soxna Astu Jeng. Jox sëñ Moustapha Gueye Yerwaay.
Jël soxna Buso.
Jël soxna Buso.
Moom jox sëñ Touba.
Jox sëñ Touba.
Jox sëñ Fallu.
Mu jox sëñ Fallu.
Ba mu ko ñëwee.
Ba mu ko joxee.
Mu ne ko Fallu.
Mu ne ko Fallu.
Sëñ Touba Fallu.
Mu ne ko Fallu.
Jàppal ma jàpp.
Jàppal ma jàpp.
Yàlla jàpp.
Yàlla jàpp.
Bu ci benn képp feeñoon it.
Bu ci benn képp feeñoon.
Barke dana ci wàcc.
Barke dana ca wàcc.
Kooku
Kooku mooy waajur sëñ Mor Bousso Dieng.
Ñu jëlaat soxna Astu Jeng.
Ñu jëlaat soxna Astu Jeng.
Jox sëñ Masamba.
Jox sëriñ Masamba.
Sëñ Touba jëlum njabootam.
Sëriñ Touba jël ak njabootam.
Muy soxna Ummi doomi boppam.
Muy sëñ soxna Ummi doomi boppam.
Indi Guyaar.
Indi Guyaar.
Jëlaat bi soxna Ummi nelawee.
Bi soxna Ummi nelawee.
Ñu yóbbu ko Mbamba.
Ñu yóbbu ko Mbamba.
Diir bu gàtt.
Diir bu gàtt.
Sëñ Touba jëlaat doomi Maam Mor Jaara.
Sëriñ Touba jëlaat doomi Maam Mor Jaara.
Muy soxna Magan Mbàkke.
Muy soxna Magan Mbàkke.
Joxaat ko sëñ Mayacine.
Joxaat ko Cheikh Mayacine Ummi.
Loolu li muy tegtale.
Loolu li muy tegtale.
Mooy sëñ Touba.
Mooy sëñ Touba.
Dafa jëloon boppam.
Dafa jëloon boppam.
Jox sëriñ bi.
Jox sëriñ bi.
Sëriñ bi itam.
Sëriñ bi itam.
Jëlaat lépp.
Jëlaat lépp.
Joxaat ko.
Joxaat ko ko.
Daanaka li ci des wax ji kon du gudd.
Sëriñ bi neen daanaka li ci des wax ji du gudd.
Sëñ Mayacine li mu daan digle.
Sëriñ Mayacine Ummi li mu daan digle.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Liggéey.
Liggéey.
Jàpp sa njàmbur.
Jàpp sa njàmbur.
Ne ci la nga war a ne.
Ne ci la nga war a ne.
Nekk fa nga war a ne.
Te nekk fa nga war a nekk.
Kon li ci mën a dox lépp.
Kon sëriñ bi neen li ci mën a dox lépp.
Da ngeen ko wax.
Da ngeen ko wax.
Ceerno wax.
Ceerno wax ko.
Waaye nit ki nag.
Waaye nit ki nag.
Dafa tolloog bu ajoo ci yow.
Dafa tolloog bu ajoo ci yow.
Jël boppam.
Jël boppam.
Wéer la ko.
Wéer la ko.
Da nga koy digal jaamu Yàlla.
Da nga koy digal jaamu Yàlla.
Tey jaamu Yàlla.
Tey jaamu Yàlla.
Boo ko digalul jaamu Yàlla.
Boo ko digalul jaamu Yàlla.
Jaamuwoo Yàlla.
Jaamuwoo Yàlla.
Nax na boppam.
Nax na boppam.
Te yow it nax nga ko.
Te yow it nax nga ko.
Te da ngeen ko layoo bu ëllëgee.
Te it da ngeen ko layoo bu ëllëgee.
Kon maa ngi leen di digal.
Sëriñ bi nee na mi ngi digal.
Ku aju ci man.
Ku aju ci moom.
Ak foo mën a ne.
Ak foo mën a ne.
Ak noo fa nekkee.
Ak noo fa nekkee.
Looy def.
Looy def.
Ba waxtu julli jot.
Ba waxtu julli jot.
Bàyyi la nga doon.
Bàyyi la nga doon def.
Dem jàpp.
Dem jàpp.
Julli.
Julli. Dellu sa yitte.
Ku dëkk ak nit.
Ku dëkk ak nit.
Te ngeen dëkk.
Te ngeen dëkk.
Te Yàlla dogal ngeen dëkk.
Te Yàlla dogal ngeen dëkk.
Bu ko xeeb.
Bu ko xeeb.
Bu ko yeb.
Bu ko yeb.
Te bu ko bañ.
Te bu ko bañ.
Boo dëkkee ak nit.
Bul amal moom xaar ma Yàlla.
Bul amal moom xaar ma Yàlla. Bu la tooñee. Jéggal ko. Te bul ko tooñ. Boo ko mënee. La ca dolli ko nag. Nanuy jaamu Yàlla. Tey liggéey. Tey nekk fa war a ne. Te nekk ca war a la war a nekk. Te jàpp sunu njàmbur. Tey liggéey. Tey jaamu Yàlla.
Wax ju gudd gàtt lii rek la.
Wax ju gudd gàtt lii rek la.
Yowmal xiyaam.
Yowmal xiyaam.
Kenn bokkut ak ndey bàmmeel.
Kenn bokkut ak ndey bàmmeel.
Kenn bokkut ak bàyyi bàmmeel.
Kenn bokkut ak bàyyi bàmmeel.
Kenn du ko bokk ak sab sëriñ.
Kenn du ko bokk sab sëriñ.
Kenn du ko bokk sab xarit.
Kenn du ko bokk sab xarit.
La ci sunu borom jublu.
La ci sunu borom jublu.
Ber bàmmeel yi.
Biir bàmmeel yi.
Ber jëf yi dong la ci Kenn ku la nga daan jëf.
Ber jëf yi rek la ci jublu. Kenn ku ne la nga daan jëf.
Mu fay la ko.
Mu fayale ko.
Te yawma laa tamliku
Te yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillaahi. Mi ngi ci kanam. Te dana ñëw.
Te kenn ku ne bu boobaa.
Te kenn ku ne bu boobaa sa bopp rek ngay tal. Sa jëf rek ngay fekk. Te sunu borom waxoon na. Yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum. Yéen nit ñi jaamu leen ma.
Daa am ñu ko nangoo jaamu.
Daa am ñu ko nangoo jaamu.
Am ñu gàntu.
Am ñu gàntu.
Mu ne yaa ayyuhan naasu.
Mu ne yaa ayyuhan naasu. Ittaqoo rabbakum. Ragal leen ma.
Am na ñu ko ragal.
Am na ñu ko ragal. Am na ñu lànk.
Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu.
Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu.
Wa hamilu saalihaati.
Wa hamilu saalihaati.
Wa tawaasaw.
Wa tawaasaw.
Bil haqqi.
Bil haqqi. Wa tawaasaw. Bi sabri.
Loolu ñi ko gëm a tax.
Loolu ñi ko gëm moo tax.
Kon ñooñu am na ñu mu ànd ak foofu.
Kon nag ñooñu am na ñu ànd ak ñoom foofa.
Yooyu wàcc na ci Alxuraan lu bari.
Yooyu nag wàcc na ci Alxuraan bu bari.
Waaye yaa ayyuhal lazina kafaroo.
Yaa ayyuhal lazina kafaroo.
Laa ta'tasirul yawma.
Laa ta'tasirul yawma.
Benn lañu ci Alxuraan.
Benn la ñu ci Alxuraan.
Bisa ngi ci kanam te dana ñëw.
Bisa nga ci kanam dana ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee ñu bàyyi ko àq liñ ko waxul yëpp.
Ñu ngi nuyu sëñ Moussa Diop.
Ñu ngi nuyu sëñ Moussa Diop.
Di suñu xarit, suñu wëlëre.
Di suñu xarit, di suñu wëlëre.
Sëtub sëñ Mayes.
Di sëtub sëñ Mayes Ummi.
Bokk ci kër gi.
Bokk ci kër gi.
Sëñ Moussa Daaru Gueye ak waa Daaru Gueye.
Sëñ Moussa Gueye Daaru Gueye ak waa Daaru Gueye.
Alaaji Ngañ Caam.
Alaaji Ngañ Caam.
Alaaji Omar Gueye.
Alaaji Omar Gueye.
Omar Caam, Alaaji Omar Caam.
Alaaji Omar Caam. Alaaji yéen. Waa Daaru Gueye. Bokk yëpp ngi toog.
Ñii laa bokkal tund wi nag.
Ñii la bokkal tund wi.
Li wax ji bari bari.
Li wax ji bari bari bari.
Bu ma wootee ñii laay gis.
Bu ma wootee ñii lay gis.
Bu ma soxlaa ñii laay gis.
Boo soxlaa ñii ngay gis.
Bu ma jógee ñii laay àndal.
Boo jógee ñii ngay àndal.
Ñii laay dajeele.
Ñii la ngay dajale.
Kon ñu ngi leen di sant.
Kon nag ñu ngi leen di sant. Di leen gërëm.
Di gërëm képp ku fi teew.
Di gërëm képp ku fi teew.
Noo fi teewee.
Ak noo fi teewee.
Ak foo mën a jóge.
Ak foo mën a jóge.
Lu yoon wi sori sori.
Ak lu yoon wi sori sori. Ak lu yoon wi xat-xat.
Ak lu yoon wi nooy nooy.
Ak lu yoon wi nooy nooy. Mi ngi jégalu coono yi.
Di leen ko masawu.
Di leen ko masawu.
Di ñaan Yàlla sunu borom.
Di ñaan Yàlla sunu borom.
Defar yoon yi bu baax.
Defar yoon yi bu baax.
Indi lamp yi.
Indi lamp yi. Te def fi jàmm.
Sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim.
Sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim.
Nga xam ne lii liggéey bi moo ko saytu.
Nga xam ne liggéey bi moo ko saytu.
Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan.
Ñu ngi ko ñaanal gudd fan.
Ak wér gi yaram.
Ak wér gi yaram.
Dama ko mas a wax ne ko.
Ndax da ko mas a wax ne ko.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha.
Da ngaa tàmbali sëñ Touba.
Da ngaa tàmbali sëñ Touba.
Yem ci Sëriñ Touba.
Yem ci sëñ Touba.
Génnoo Sëriñ Touba.
Génnoo sëñ Touba benn yoon.
Sëñ Cheikh Jaxate sa waajur.
Sëñ Cheikh Jaxate sa waajur.
Lu mu daan def.
Lu mu daan def.
Bu ne ñaanee.
Bu nit ñaanee.
Lu mu la ñaanal.
Lu mu la ñaanal.
Mu am.
Mu am.
Kon nag na góorgóorlu.
Kon nag nu mu góorgóorlu bu baax.
Sëñ Moussa Diop.
Sëñ Moustapha Diop mii dafa am lu muy seere ci sëñ Moustapha Jaxate.
Moustapha dafa wax loo xam ne 1980.
Sëñ Moustapha Jaxate dafa waxoon loo xam ne 1980.
Booba taxul ñu doon ay mag, maag moom.
Nee na booba moom mii moo sëñ Moustapha taxul ñu doon ay mag ñoom ñaar.
Ñu jóge Jidda dem Makka di umra.
Ñu jóge fii dem Jidda, jóge Makka, jóge Jidda dem Makka di umra.
Bi ñu umra ba mu noppi ma génn.
Bi ñu umra ba noppi ba génn.
Ba ma taal oto bi.
Ba ma taal oto bi.
Mu ne ma fayal.
Mu ne ma fayal.
Ma fay, mu ne ma dafa am loo xam ne dama la koy seereel.
Ma fay, mu wax ma ne dafa am loo xam ne dama la koy seereel.
Xam nga damaa ñëw fii di jàng si wut si xam-xam.
Xam nga damaa ñëw fii fi Makka di wut si xam-xam.
Ma ne ko waaw, mu ne ma waaye.
Ma ne ko waaw, mu ne ma waaye.
Damaa fas yéene lépp loo xam ne.
Damaa fas yéene loo def loo xam, lépp loo xam ne.
Lu ma fi mën a xam.
Lu ma fi mën a xam.
Loo xam ne ëllëg damay def sëñ Touba ma teg ko fenn foo xam ne fa teg kenn.
Damay def loo xam ne lépp nga xam ne damay mën a laf sëñ Touba teg fa kooka. Tegin boo xam ne danaa fa teg te koo xam ne dama fa teg kenn.
Yàlla moo fi xam dara.
Yàlla moo fi xam dara.
Ñu daal di dem.
Ñu daal di dem.
Kon su demee tey ji bay toog di waxtaan ci sëriñ bi.
Kon nag bu ñu demee bay waxtaan ci sëriñ bi.
Nit ñi seen xol di tooy ci moom.
Nit ñi seen xol di tooy ci moom.
Lam ñaanoon am na.
Lam ñaanoon am na.
Lam seere moo ko seere, lam seere woon.
Lam seere woon dëgg la.
Ca yaa ko seere woon.
Moom day ab xam-xamam.
Moom de ab xam-xamam dara yàqu ci.
Loolu la ma koy seere.
Sëñ bi ne loolu doon seere ci moom.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon nag ñu def ñaan.
Ñoo ngi sant bu baax.
Sëñ bi, sëñ Moussa ne ñu ngi sant bu baax.
Ci fekke gin fekke jataay bi.
Fekk gin fekke jataay bi.
Te ñu boole nu ci.
Te ñu boole ñu ci.
Te li ko sabab rek di taalibe rek.
Li ko sabab lépp nag di ak taalibe.
Suñ wàll ci yëf yi mooy ak taalibe rek.
Suñ wàll ci yëf yi nag mooy ak taalibe rek.
Ci la ñuy góorgóorlu itam.
Ci la ñuy góorgóorlu itam.
Jukki yi moom bàyyee nañ ko sëriñ si.
Jukki yi moom bàyyi nañ ko sëriñ si.
Bon nag.
Bon nag.
Danoo war a takk suñ ndigg ba dab borom jukki yi.
Dañoo war a takk suñ ndigg ba dab borom jukki ya.
Lu jafe la nag.
Lu jafe la nag.
Ndax murit.
Ndax murit.
Tur gi yomb na.
Tur gi yomb na. Tur gi yomb na lool.
Murit laa.
Murit laa.
Yomb na lool.
Yomb na lool.
Waaye jëf wi ak doxin wi ak defin wi.
Waaye jëf ji ak defin wi ak doxin wi Moo jafe.
moo jafe. Koo dajel mu la murit laa.
Koo dajel mu ne la am murit laa.
Waaye boo ko ne ayca.
Waaye boo ne ko ayca.
Bu jëfee.
Bu jëfee.
Wala mu def.
Wala mu def.
Nga gis ci ak matadi.
Nga dégg nga gis ci ak matadi.
Loola nag boo koo gis ku sa bopp.
Loola nag koo gis ci sa bopp.
Xamal ni sa murit da nga ko tudd rek waaye des na.
Xamal ne sa murit da nga ko tudd rek waaye des na.
Sëñ bi nee na ayca.
Sëñ bi nee na ayca.
Nga ñëw, nga jóg fuddutu, bank say loxo, tàllal say tànk, lu ne nga xiin xiin.
Nga jóg fuddatu, tàllal say tànk, fu ne nga xiin xiin fa.
Ci murit gu des la bokk.
Murit ci murit gi des la bokk.
Bu nee sëñ bi ci nee na ayca rek.
Bu ne sëñ bi nee na ayca.
Ñokke rek ci war a Daal di wéy.
topp. Ñokke rek ci war a topp. Daal di wéy.
Sëñ bi nee na itte am na.
Sëriñ bi nee na itte am na.
Làmb sa poos di yox yoxi.
Jàll làmb sa poos di yox yoxi.
Murit gu des la.
Murit gi des na.
Loolu.
Loolu.
Nun ñëpp noo ci bokk ne.
Loolu ñun ñëpp ñoo ci bokk ne.
Waaye nag murit gi la sëñ Fallu waxoon rek.
Waaye nag murit gi la sëñ Fallu waxoon rek.
Ñukk.
Ñukk.
Ñaq.
Ñaq.
Ñuqi.
Ñuqi.
Nee na loolu mooy murit gi.
Nee na loolu mooy murit gi.
Te it.
Te it.
Ku gis jumaay Tuubaa ji taxaw.
Ku gis jumaay Tuubaa ji taxaw.
Te xam nam taxaw woon ci jamono yooya.
Te xam nam taxawoon ci yooyu jamono.
Nga xam ne bu ñu ne saxaar gi ñëw na.
Te nga xam ne bu ne saxaar gi ñëw na.
Ciment bi teew na.
Ciment bi teew na.
Ab sareet amul waxu mala leneen.
Ab sareet amul waxul mala ak leneen.
Ay bopp rek mag ñi.
Ay bopp rek mag ña.
Takk seen bopp, seen ndigg yi.
Takk seen ndigg yi.
Bu ñu nee feer ba ñi jumaa ju mag yi feer ba.
Bu ne jumaa ji feer bi ñëw na.
Ay tàdd lañ koy def. Mag ñi yenu rek.
Mag ñi di yenu rek.
Ba lépp taxaw.
Ba lépp taxaw.
Xeer yi jóge ndokk.
Xeer yi jóge ndokk.
Di ñëw Touba.
Di ñëw Touba.
Ba lépp taxaw.
Ba lépp taxaw.
Lépp di doole rek.
Lépp di doole rek.
Ku doon loola.
Ku doon loola.
War ngaa xam ne murit du caaxaan.
War nga xam ne murit du ay caaxaan.
Du ay déclaration.
Du ay déclaration, du wax rek.
wax rek, Waaw, jëf la.
Waaye jëf la.
Ak taxawaay.
Ak taxawaay.
Ak melokaan.
Ak melokaan.
Yu wér.
Yu wér.
Joo xam ne koo gis xam ne lii
joo xam ne koo gis xam ne lii jëfi murit la.
Sëñ bi ñu yëggal, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Thierno sama rakk ji ak Cheikh Dieng ñoom ñi.
Ah, nee na Maam Cheikh Dieng mi, maam Thierno ak maam Cheikh ak rakam yëpp.
ak gone yi. Waaw.
Ak njaboot gi yëpp.
Njaboot gi ñëpp rek.
Ak njaboot gi yëpp.
Bu Thierno waxee.
Bu Thierno waxee.
Daa doyoon sëkk.
Daa doyoon sëkk.
Jërutoon may wax.
Jërutoon may wax.
Waaye nag dama ci sànni kàddu yi Waaye mooy sama loxo.
rek. Waaye dama ci sànni ay kàddu rek. Waaye mooy ay loxoom.
Mooy sama tànk, Mook sama rakk yi.
mooy ay tànk, mooy ay loxoom. Mook sama rakk yi.
Asalaamaaleykum. Sëñ Moussa Diop, ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax rek. Jërëjëf, bismillah, ñaanal.
فتح وهاب يا شيخ مالك
Amiin yaa
Amiin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.